Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, am di jàmm yi, mbokki Bambilor, commune de Bambilor. Man la Oumar Diallo, nekk UCG, unité de coordination des gestions des déchets solides. Ñëwoon fii tey maanaam ngir indi leeral ak yeesal gu yees si wàllu liggéey bi, si wàllu jël mbalit mi fii si commune de Bambilor. Avant tout, ñoo ngi remercier sunu coordinateur national, rawatina sunu coordinateur départemental, sunu chef de secteur yi, sunu assistant technique yi xamante ne seen ndigal lañ fi ñëw, rawatina kullu chef d'équipe, technicien de surface yëpp. Ñoo ngi leen ñu bëggee di leen siyaar, di wax ne tey dañ ñëw pour lancer waat appel, di siyaaraat maanaam chef de village bi Abdou Aziz Gueye, comme niñ ko defee si ndigalu kilifa yi, chef de quartier yi nekk ci quartier yi situé fii si Bambilor. Yàlla def na nag liggéey boobu yees na. Tey ñu ñëw fii nii ci Bambilor TV, Bambilor Actu, rawatina Zone 7 TV, pour lancer appel pour mën a def gën a indi vue si wàllu liggéeyu mbalit bi, ndax mbalit dafa sensible, ndax Bambilor toll na fu, comme ni ko président de la République waxee, le Sénégal zéro déchet. Ñun tamit ñu sàkku si ndigalu kilifa yi loolu tamit ñu indi ko fii ci Bambilor. Tey nag ñu ñëw pour xamal leen ne dafa am liggéey bu bees bu xamante ne ñoo ngi ko tuddee maanaam semi nocturne. Ñu war ko départ le 14 bii di tey, di ko wéyale maanaam ba kara sunu borom di indi yeneen yeesal, ndax UCG moom loolu la taxawoo maanaam ci Sénégal wërngal këpp, si région yi Sénégal yëpp. Tey nag ñu ñëw ne nañ koy yaatal niñ ko bëggee nag, maanaam si ndigalu kilifa yi. Ñoo ngi wax ne maanaam oto bi léegi 18 heures lay tàmbali. Secteur bu nekk na ak jour bu ñu fay ñëw. Secteur yëpp nag xam nañ ñoom jour yi xamante ne dinañ ñëw seen secteur. Ñuy sàkku nag maanaam bu oto bi dematee ba war a ñëw, maanaam secteur bi mu war a ñëw, ñoo ngi sàkku dëkkandoo yi fa dëkk ñu génn mbalit mi avant, wala bu oto bi ñëwee ba taxaw ñu génn mbalit mi. Bu ñu génnee mbalit bi ba pare, ñoom tamit dañuy taxaw ba élément yi tuur mbalit mi, ku nekk ñu mën la joxaat sa sachet. Bu ko defee maanaam point boobu xamante ne point la bu ñu doon dajale mbalit mi, bu ñu fa jugee foofu day setaat wi, dëkk bi mën a set, rawatina marché yi ak bépp koñ daal. Waaw, bépp koñ daal ñoo ngi leen lancé appel ñu dimbalee ñu lool, ndax dañ doon liggéey ba noppi tamit dem, buñ wàccee jaaraat noonu nga gis ay benn saak, ñaari saak. Loolu daal ñoo ngi sàkku ni ñu si dëkkandoo yi dimbali, ndax maanaam commune bi dañ bëgg mu set. Waaw, ndax UCG loolu mooy taxawaayam. Incha Allah tamit am na yeneen point yu xamante ne comme marché yi, am na ay mbir yu xamante ne ñoo ngi koy waajal def fa ay maanaam bac à ordure. Bu ko defee bac yooyu dina am tamit beneen service bu xamante ne si biir UCG bi la, ñoom ñooy yore tamit collecte boobu ak collecte bu xamante ne maanaam techniciens yi ñoo koy def chaque jour. Waaw, ñoo ngi ñaanaat rek maanaam niñ ko waxee rek, dëkk bi ñëpp jëfandoo ko ñoonu, ndax léegi sax Yàlla def na UCG def na léegi Bambilor am na oto spécial chaque jour, maanaam am na secteur bu xamante ne day dem jël ko bu soobee Yàlla. Comme tey buñ tàmbalee, dinañ tàmbale cité Acquise, buñ jógee cité Acquise dinañ dem tali bu xonk, dinañ dem bët Gorom 3, ndax si circuit boobu la bokk. Buñ defaatee noonu, lendemain bi, mardi bi, ñu dugg maanaam ni ñu doon duggee maanaam këri kaw marché bi, jëlaat cité Omar Gueye, génn noonu jël yoon bi xamante ne mooy dem Jaksaaw. Buñ demaatee beneen jour, noonu la ñuy def, jël mbedd Njaasaan yi, ndax dëkk bi léegi dafay yaatu. Waaw, ndax jëmmi jamono dëkk bi ñoom ñëpp seetlu nañ ne maanaam buñ doon ñëw benn jour la ñuy jaar Bambilor ba lundi ba lundi. Léegi nag amatul circuit bi, maanaam koñ bu nekk lu mu néew néew oto bi dina fa dugg trois fois par semaine. Kon loolu ndimbal la. Kon ñoo ngi si remercier waat waa UCG bu wër, rawatina nit ñu boole ñu féete fii si commune de Bambilor. Ñoo ngi lancé waat tamit maire beeg ñëpp nu ñu gën a sensibiliser rek si maanaam sunu commune bi gën a yees si maanaam ci bépp anam daal. Ñoo leen koy ñaan ak bépp appui bu xamante ne mën na ko indi ci UCG bi tamit. Ñoo ngi koy lancé appel, di ko wax kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, di leen wax ne seen doom, seen dëkkandoo, seen mbokku taalibe moo ñëwoon rek ngir indi yaatal bu ndaw boobu rek si wàllu liggéey bi. Lépp lu ci amaat rek, incha Allah dina ñëw yaatalaat ko. Ñoo ngi santaat ñëpp, di santaat suñuy waajur, di santaat suñu wasila, suñu yaakaar, suñu bunt sëñ Touba moom Cheikh Babacar Mbacke, ndax lii tamit ci ndigalam la, ndax ñun dañ ay Baay Faal di jëfe ndigal.
Kon nag yàlla na UCG gën a jëm kanam, sunu Bambilor di gën a yees, maanaam ni réewu tugal yi yeesee ci lépp rafet, ñu dem ba Bambilor dinañ dox ba duñ gis fenn mbalit, duñ dox ba for benn kayitu mbalit si sunu dëkk bi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon ñooy wax jàmm ak salaam ci UCG. UCG sa kaw ca kanam, jërëjëfati.